APR dañoo toog dégg yenn déclaration yu jóge ci ay kilifa, ci ay responsable politique yu bokk réew mi. Déclaration nekkul lenn lu dul ñoom xalaatuñu maire yi ñu yor xajal ci kenn, jox ci kenn, ba ci ñun ñi nga xam ne ñun waa APR ak waa Benno yi nga xam ne fas yéene nañ ànd ak ñun liggéey politiquement fii ci biir gox bi. Loolu nag nekk déclaration bu doy waar, déclaration ba nga xam ne ëlëm na sunuy xel, ndax dañoo jàpp ne bu fekkee tey jii nii sunu kilifa muy le président Macky Sall, tey Yàlla dogal politiquement mu dem ba déggu président Idrissa Seck, tàllal ko loxo pour ñu ànd liggéey. Ànd liggéey moom mooy indil sa doole, mu indi suma doole, ñu dem xeex yi. Ndax élection yu jëm, ñun ñëpp xam nañ ne kenn umpalewul ne ku ci ber sa daara, yaakaaruma nga am dara. L'heure est aux coalitions. Gis nañ fi Yeewu Askan Wi barki Dembo Ndiaye, tey dégg nañ fi Wàllu Sénégal, te xam naa dina am yeneen yu juddu. Ça, on l'a très tôt compris. Moo tax président doon xool yaatal gi mu doon yaatal, nu mu ko mën a yaatalee ngir ñu bëri ñëw bokk ci la grande coalition présidentielle. Mais nag, à notre grande surprise, bu ñu déggee yenn wax yi jóge ci ay responsable réew mi, en l'occurrence le ministre Diatara et le maire Alioune Sow, daf ñuy jaaxal, ndax yaakaar naa mënuñoo bokk ak ñoom xeex ak ñoom politiquement fii au niveau local, gagné élection yi, ñu ne ñu waaw góor yéen kat dem leen toogee ne léegi ñun bàyyi li ñu jëlaat mairie bi. Bu dee loolu kon soxlawuñu coalition, ñoom nañ téye seen parti, ñun ñu téye suñu parti, ku nekk xeexal boppam, lu ñu am jël. Dañoo nekk ay ndawi parti bi, ay ndawi président, doon ko liggéeyal, mais localement kenn ci ñun ñii ñëpp amoon nañ ay ambition pour postuler wu comme maire. Bu ñu demee ba jimmi jamono ba mburoog soow bi ñëw, ñu toogaat suñu biir, ku ci nekk position ya nga yoroon ya nga ak ambition ya nga doon am, nga xoolaat ko par rapport avec l'arrivée de réew mi. Lépp nag ñu yaakaar ne ci kaw waxtaan ak sottante xalaat dinañ déggoo. Mais nag tànk yi ñu gis ñu teg barki Dembo Ndiaye, loolu kat buñ ko noppiwaalee, ñun yaakaar naa dinañ ñàkk fayda, te loolu duñ ko def. Li am ba des moom mooy ñoom wax nañ seen bëgg-bëgg, ñu dañuy wax suñu bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi moom mooy lan? Collectivité locale yi nekk fii nii, ala kulli aal day am bi ñu ci jox wala lu ko may ànd bi day yàqu. Ñun nag bi ñu teg suñu bët moom mooy mairie ouest bi. 2014 réew mi bi mu doon jël collectivité locale yi, coalition la demee woon, te coalition ba fa nekkoon nekkatu fa. Ñu ci bëri dem nañ, ñii ngi Yeewu Askan, ñeneen ñi ngi dem seen waaw. Kon nag ñoom actuellement, ñoom lan mooy seen poids politique ici à Thiès? Comme ni ko Mada boo waxee tey jii nii, bu fekkoon tey dañuy jàmmaarloo ak ñoom, kon duñ leen may dara, ndax li ñu leen xamal bëri na ci wàllu gestion foncière. Man mii di wax ak yow, nekk naa, bokk naa ci victime yi barki Demba Ndiaye, yëngeen sama histoire ak ñoom. Te pourtant loolu yëpp ñoo ngi ko téye teg ci suñu tànk, ndax actuellement tànku jàmm la ñuy woote. Loolu nag ñoom bu ñu ko xamul, vraiment fa ñuy mujjee du neex. Kon nag dañ leen di invité à beaucoup plus de retenue par rapport ak yenn déclaration yi. Dañu bàyyi ba kilifa yi woote, toog waxtaan, ñu xool nan la ñuy trouver une solution, moo gën ñuy gën di def ay déclaration individuelle. Waxtaan bu baax dafa war a am sax. Waxtaan boobu lu jaadu la, ndax fi jamono tollu tey jii nii, ñun Thiessois yi ñoo dootul nangooti des maires yu ñuy parachuté wala yu ñuy imposer. Xam nga lu muy jur? Xëy ñu naan la nangu nañ ay suufi jàmbur, jaay nañ ko. Boo demee tribunal, plainte yaa ngi fa. Nga dem ba conseil, cour suprême, plainte yaa ngi fa. Maire ki ñu koy jiital dafa war a am xam-xam, dafa war a am un bon profil. Doo tëb rek fekk ab ma Samba ou ma Demba ka nga xam ne xamoo lan moo nekk ci biir boppam, nga di ko jiital def ko maire. Looloo waral toujours Thiessois yi di jooy, te ba tey ñoo ngi continuer di jooy. La heure bi dafa jot tey jii nii ñu xool les bons profils, ki nga xam ne tey, ñi nga xam ne tey jii nii wax dëgg fa Yàlla am nañ ci ñoom yaakaar, ñu jiital leen. Mais plus que parce que kii APR la bokk wala kii Rewmi la bokk wala kii fee la bokk rek, neex nañu rek ñu jël ko tabb ko. Thiessois yi ñoo ko dootul nangu. Lépp lu fi xaw dañ koy pencoo, waxtaane ko ba déggu ci kàddu, ñu doog ko valider. Bu ñu waxantee dëgg, ña ko def seen poids politique ak sunu bos bokkul, ñoo leen mën fop. Te nag affaire bi nag poids politique la. Et puis dafay jaadu vraiment bu ñu nekkee ci benn dëkk, ñu joxante cër comme ni ñu ko waxee te ñu respecté. Te amul lenn la nga xam ne benn ñu bokk ci benn coalition, benn pas bu ñu war a teg te waxtaanuñu. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Cela veut dire que kon ñenn ñi ñoo ngi doon waxtaan bu yàgg ci seen biir, bàyyi ñeneen ñi ci des. Loolu frustration lay indi ak lii rek lay indi. Kon nañ jëlaat tout, remettre ko à zéro, ñu toog waxtaanee profil yi bu ñu bëggee Jàmm am ci biir coalition bi. Xam nga li gën moom mooy tey jii toujours pour les profils que la base porté ko moom lan les militants, looloo gën, parce que tey ñun yaakaar naa ñun bu ñu jubóoyee suñu biir, mais président soxlaatul arbitrer, danaan ah wax dëgg fa Yàlla kat ñi déggoo nañ ba pare, damay valider li nga xam ne décidé nañ ko. Mais bu fekkee ñun déggowuñu, effectivement il sera obligé d'arbitrer, ndax la muy arbitrer te dina gënal waa Thiès waay, dina gënal Thiès waay. Loolu itam c'est un autre problème, ndax tey jii bu juumee ba arbitrer ci ay profil yi nga xam ne baaxuñu, mais nit ñi dañuy dem voter yeneen coalition. Ndax nag élection gox-goxaan ña gën a jóge, ña gën a jege askan wi, ñooñu lañ ci ñooñu lañuy ëpp yaakaar pour ñu gagner les élections. Loolu lañ bëgg, ndax xam nañ ne ñun tey bu ñu jëlee suñu bët teg ko ci beneen maire, ñoom duñ ko nangu, ndax ñoom seen grenier électoral nord ak est la, te ñun gëm nañ ne loolu duñ ko joxe. Kon nag yaa xeet nañ xool la nga xam ne ñun aussi tamit bu ñu ko laajee xëy na dañ ci jot, ñu jox ñu ko. Loolu kese la. Bon, wax dëgg fa Yàlla, ville bi moom soreeguñ ci, ñoo ngi doon waxtaan ci commune yi, mais aussi comme li ma la ko waxee, ñoom itam ñi nga xam ne teg nañ seen bët ci ville bi, mais nañ woo ak responsable yi, ñu toog ñu waxtaan ci seen biir, ndax mbir mi yàpp daane tey fi ñu toll waxtaan rek moo ko mën a sottil. Bu ñu waxtaanul, carte gi day jaxasoo, te ñaanuñu Yàlla loolu.